Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Yoff, asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Ndëngaañ. Bu ngeen gisee jotaay bi, di ngeen war a xam ne am na lu xew. Lan moo xew Ndëngaañ? Ñëpp dañ doon jóg, kenn ku nekk nekk sa ruq di liggéey pour dëkk bi. Ñu gis ni ku nekk naam bëgg nga dëkk bi dem kanam, ku nekk bëgg nga dëkk bi dox. Moo tax ñu dem ni bu ñu bëggee moom efficacité, il faut ñu toog waxtaan. Loolu moo indi Ndëngaañ gi yëpp booloo, mag, ndaw, góor, jigéen, ñu ne dañuy jël benn kuréel tudde ko Ndëngaañ Debout, fas yéene jóg taxaw temm ci soxlay Ndëngaañ. Loolu moo waral ñu waxtaanoon ñun ñëpp ci suñu biir, dem giseex suñuy mag, giseex suñuy kilifa, giseex suñuy jigéen, ne leen nag mbir mi mbiru ñëpp la. Comme mbiru ñëpp la, ñëpp ñoo ci jàpp. Loolu moo tax tey jii ñu daje pour mettre sur pied mouvement bi nga xamante ne tey wax naa ko sànq, mooy Ndëngaañ Debout. Bu ñu toogee di waxtaan nag ba def benn assemblée générale, amoon na benn bureau boo xamante ne moom lañ fiy teg de façon provisoire pour muy liggéey ab diir, ñu xam fan lañ jëm ak soxlay waa Ndëngaañ. Bureau boobu, ki ñu teg ci bopp bi muy président bi mooy Bassirou Gueye, vice président bi Youssou Diène la, secrétaire général bi Amadou Camara Diène, secrétaire général adjoint Birane Samb, secrétaire chargé à l'organisation As Diène, commission chargée de l'organisation, ñoom commission lañ ndax organisation ñëpp xam nañ ne du mbiru benn nit, Pape Diop moo ko jiite, ànd seex Michel Gueye ak Mame As Niang. Am na ñeneen ñu topp seen gannaaw. Muy am benn trésorier général muy Abdoulaye Niang, am beneen trésorier général adjoint numéro 1 ku ñu toftal ci moom muy Mame Khalifa Diouf. Ñoom beneen trésorier général adjoint numéro 2 ku ñu toftal ci Mame Khalifa muy Gorgui Diagne Diène. Commission des finances, Maniaye Gaye moo ko jiite, nekk fa Amadou Sarr. Commissaire au compte, Baytir Gueye ak Mame Mbaye, Mame Gueye Diène, Mbaye Gueye Diène, ñun ñoom ñoo nekk ci commission commissaire au compte. Am na koo xamante ne nag moo yor kàddu mouvement bi, ñu tuddee ko chargé de la communication. Ñooñu Boussa Sarr lañ si tànnoon, mu ànd ak Omar Mar Diouf ak imam Cheybatu Mbaye. Commission scientifique, technique et stratégique, ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a xalaat nan la ñuy fexe ba mouvement bi am ay jéego yu muy teg ba jëm si kanam, ñu jiital si ku mel ni Demba Thiaw Diène, moo ànd Seex Baye Souley, moom représenté fi ndaw yi. Am na ñeneen ñu toftal seen gannaaw. Commission règlement des conflits et litiges, ndax ñëpp xam nañ ne mbooloo fu ñu daje dina am ay xaarma yàlla, dina am ay jàppal bàyyil, mais la loolu bu amee rek, balaa ñuy dem fenn wala ñuy wax lenn, dafa am ñoo xamante ne ñoom la ñuy jël pour ñu dox tànk jàmm ba wis ndox mu sedd si diggante bi. Ñooñu kii ko jiite ñu mooy Ibrahima Matar Diène, ñu gën ko xam si Martin. Donc bu ñu jógee foofu, am na wàll bu rëy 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 bu ñu cëral suñu jigéen ñi, ndax ñëpp xam nañ ne dañu toll si jamonoy parité, fu ñu teg benn góor dañuy teg benn jigéen. Jigéen ñi nag, pour bañ leen di faxastal, dañ leen bàyyi ñoom ñu defar seen commission bopp, commission boo xamante ne ñoom ñooy décider seen bopp. Bu ñu paree, lu ñu xalaat, lu ñu tënk, ñu ñëw partager ak ñun, ñu mën leen gunge, comme ça liggéey bi gën a rafet. Le commission boobu nag, ki ko jiite mooy soxna Seynabou Kébé, ànd si ak soxna Astou Gueye, ñoom ñoo jiite jigéen ñi. Bu boobaa aussi ñoom ñooy xool nan la ñuy fexe ba jigéen ñi mën a gis seen bopp bu baax a baax si li nga xamante ne moom la mouvement bi di dox. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ne waroon naa ko yëkkati pour lancer mouvement bi. Ma bàyyi kàddu gi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Yoff, mbokki Ndengaañ, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Waaw, man mi jël parole maay Mame As Niang, di kenn si ñi yore organisation mouvement Ndengaañ Debout. Waaw, comme ni ko suñu secrétaire général waxee léegi, Camara Diène, donc journée bi le 26 la ñu jàpp, le 26 bii di ñëw nii, muy dimanche.
Léegi programme bi nii lay tëddee. Dañu wax ne ci samedi bi d'abord dañu bëgg a def réception matériel. Le lendemain 8 heures bi dañuy waxoon ne dañuy def récital Coran de 8 heures à 9 heures. Ñu bëgg képp ku ci mën jàpp rek nga ñëw jàpp ci. Bu ñu jógee ci récital Coran bi, 9 heures dinañu attaquer activités yi, mooy nettoyage bi. Léegi nettoyage bi nag dañ ko bëgg def par secteur. Waaw, dañuy def secteur bu ne rek ñëpp génne. Léegi waa mouvement bi ñooy génne di def ronde, di dem di jàppale secteur bu ne. Foofu tamit dañ ci bëgg jiital suñu yaay yi ak suñu jigéen ñi ñu porter loolu, parce que vraiment bëgguñu mu doon daal bu échec. Dañ bëgg mu doon nettoyage boo xam ne da ngay ñëpp ay génn. Léegi bu ñu nettoyé nag ba 14 heures, ñi dem julli julli, ñu añ. Léegi dañuy commencé def collecte mbalit bi yëpp, collecté gravat bi. Loolu ñu ngi ci ànd ak waa UCG. Am na tamit ñeneen ñu seeti ñoo xam ne nii dinañ ñëw jàpp si ba am nañ seen accord ñoom ñëpp. Léegi bu ñu defee collecte ba pare, de 14 heures à 16 heures ba jàpp 17 heures, bu ñu collecté ba pare, ñu commencé def dégagement de mbalit bi ak gravat bi. Léegi bu ñu paree ci loolu nag, li ci topp mooy ñu def lancement mouvement Ndingaañ Debout. Bu boobaa nag dina am ay quelques prises de parole, lu mel ni imam bi. Bu imam bi ci suba gi, bu ñu defee récital Coran bi sax, moom d'abord dina wax ci islam ni mu gisee set, ni mu gisee wàllu environnement. Bu ñu demee ba sa ngoon tamit, bu ñu defaat lancement bi, imam bi dina jëlaat kàddu ak quelques membres ci mouvement bi. Dinañ def tamit sargal quelques, dinañ sargal commission bi def jàkk ji d'abord, commission ad hoc bi ak commission bi fi ne, ak quelques mag ñu nekk ci dëkk bi daan sona ci quartier bi. Bu boobaa nag yaakaar naa cérémonie bi foofu lay yem. Après ñu def lancer tamit suñu message, parce que dañ bëgg mouvement bi ñëpp adhéré ci. Waaw, dañ bëgg ñëpp adhéré ci. Vraiment bëgguñu mu doon mouvement boo xam ne dafay xëy rek deewaat. Dañ bëgg mu doon mouvement boo xam ne ni ngay ñëpp yi génn jàpp ci. Waaw, léegi nag bu ñu paree si loolu, am na carte membre moo nekk ni 1000 francs lay jar ba lu waay am. Commencé nañ ko jaay. Am na tamit numéro Wave, am na numéro Orange Money. Bu ñu paree dinañ joxewaat numéro bi. Waaw, pour ku si bëgg a participer rek, 1000 francs la ba lu waay am. Waaw, bu ñu paree si loolu daal, après ñu ñaan, voilà, ku nekk delluwaat si sa yitte. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, bépp Yoofuwaa, mais di jagleel nuyoo bu gën a rëy waa Ndëngaañ yëpp, ñi nekk ci réew mi ndëkk ak ñi nekk bitim réew, fu ñu mënti nekk rek te yëg ne seen bopp ñu ngi bokk ci Ndëngaañ, wala ñu cosaanoo Ndëngaañ, wala sax ñu am maam mu dëkk Ndëngaañ. Vraiment ñu ngi leen di wax ne seen mbokki bopp, seen njaboot, seeni dëkkandoo ñooy taxaw ànd ci lépp loo xam ne bokk nañ ko te mënuñ ko séddoo, muy Ndëngaañ gi nga xam ne fi la ñu Yàlla jagleel, ñu juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Vraiment nga xam ne fu ñu mën a am, lu ñu mën a am, Ndëngaañ moo ñu ko gënal. Ñu taxaw nag ngir defaraat ko, ngir ànd ak tëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di wax ak ñi toog, di woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, que bés boobu vraiment ku si nekk yëg ne sa bopp ngay defal, ku si nekk yëg ne bu dul yow du baax, ku si nekk yëg ne yow rek yaa ko war a mën a taaral. Ku nekk foo nekk ak ci loo manti bokk, moo xam parti boo mën a bokk, wala tarixa boo mën a bokk, wala diine boo mën a bokk, li ñu Yàlla boole muy Ndëngaañ gi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole, ñu bokk dëkk fii te kenn mënu kaa jël dem bàyyi. Vraiment ñu rassemblé wu taaral ko, defar ko ba nga xam ne ku fi ñëw dina gis ne am na beneen Ndëngaañ bu bees bu am.
Te it loolu mooy objectifu Ndëngaañ Debout bi nga xam ne moom la ñu am. Di woo mag ak ndaw, góor ak jigéen, le jour ji vraiment ku mën a bàyyi say activités yëpp, ñu mën a daje ngir bokk, ndax fii nga xam ne fi la ñu dëkk, exemple la masa doon ci àddina, mais exemple la masa doon ci Yoof. Lu baax lu bari génnee na fii Yoof jariñoo ko, te loolu nag la ñu bëgg a redémarrer waat ngir ñu bokk ko. Ku xam objectifu Ndëngaañ Debout mooy lépp loo xam ne commencé woon na yàqu, lépp loo xam ne commencé woon na ñaaw, lépp loo xam ne commencé woon na vraiment di indi beneen xar kanam ci dëkk bi, moom la ñu bëgg a defaraat, taxawalaat ko, incha Allah. Loolu nag la ñu bëgg ñëpp ñëw jàpp si. Bu bés boobaa ñu bokk nettoyer fi ñu am, defar ko ba mu rafet, taaralaat ko. Bu ko defee ñu àndaat dëkk liggéey yi nekk suñu kanam yëpp. Xam naa gars yi dinañ ci ñëw, ñu taxaw si, incha Allah. Ñu ngi ñaan bépp waa Ndëngaañ, foo manti nekk ak foo mën a féete ci monde bi laa lay wax, nga adhéré ci Ndëngaañ Debout, ndax fu waay dem rek sa xol mu ngi dellu si Ndëngaañ. Kon bu boobaa ñu ngi demandé waat ñëpp daal vraiment ñu jàpp si ci taxawaay. Na si ñëpp jàpp it financièrement, na si ñëpp jàpp it moralement, na si ñëpp jàpp it physiquement. Ñu ngi demandé it ñi nga xam ne ñoo nekk ci quartier bi ak fu waay manti nekk te am matériel, moo xam bale la, râteau la, moo xam lu mu mën a doon, boo ko mënee génne du doy. Am na lu ñuy wut mais du doy. Bu ko defee yooyu yëpp ñu génne ko, jigéen ñi génne waale tame yi, ñu daje ci koñ yi, defar dëkk bi ba mu set. Bu ko defee bu ñu jullee tisbaar, ramasser mbalit mi, bu ñu jullee tàkkusaan ñu daje, ñu waxtaan, ndax ab dëkk dañu koy pencoo, ab dëkk dañu koy pencoo, te pour mu jag, pour mu baax, dañuy bokk ñun ñëpp li nga xamante ne moom la ñu am, ñu bokk ko, waxtaane ko ngir mën a defar sunu avenir, defar sunu avenir u njaboot, defar sunu ëllëg. Seydina Omar ba muy ji tàndarma ja, yahud bi daf ko romb ba nekk: "Yow yaa ngi ji loo xam ne doo ci mas a lekk." Mu nekk li baax ci li ñuy lekk, sunuy maam ak sunuy maamaat ñoo ko defaroon. Kon xanaa ñun du ñu am xelu defaral sunu génération bii di ñëw. Ndëngaañ Debout nag vraiment bëgg nañoo defaral suñu bopp, mais bëgg nañoo defaral génération future yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki Yoof, asalaamaaleykum mbokki Ndëngaañ. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Man la Nabou Samba, jiite yor commission jigéen ñi, nekk présidente jeunesse féminine aussi bu Ndëngaañ. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di gën a firndeel rek waxu Doudou Bey ne Ndëngaañ Debout benn mouvement la boo xamante ne dafa ñëw nekk support ci commission jàkk ji, nekk support ci ASC bi. Maanaam ñoo doon seeni tànk, ñooy doon seeni gët. Lenn rek ñoo tax a jóg nag Ndëngaañ Debout, mooy avancement wu Ndëngaañ, Ndëngaañ soxaliku ci cadre yëpp, ci côté yëpp. Benn, ñu ngi ci social bi, rawatina ñun jigéen ñi. Sama mbokk jigéen ñi, yéen ñëpp yi maa ngi leen di woo ci Ndëngaañ Debout, ngeen ñëw adhéré, jënd ci carte yi, parce que social baa ngi fi. Tey si tey umpul Yoof, képp ku dëj bu fi amee, Ndëngaañ Debout na muy taxawee sa alimeer yi. Rafet nañ ko, rafetlu nañ ko, sant nañ leen si, gërëm nañ leen si, te yaakaar naa ay royukaay lañ. Beneen bi mooy lu jëm si éducation xale yi. Te d'ailleurs Ndëngaañ Debout ñu ngi jéem a organiser wu sax pour vacances ji, ñu xool nu ñuy cadrer jeunesse, xale yu ndaw yi, pour jàng par force daal lañ ko tuddee. En même temps suñu mbokki jigéen yi am nañ fi ay financement yoo xamante ne uniquement pour jigéen ñi, mais financement yooyu pour ngeen am ci, foog ngeen am carte membre pour GIE, ndax ku bokkul ci GIE mënoo am ci financement. Ñun nag jigéen am nañ benn jikko boo xamante ne tant que gisuñu dara, teguñu dara suñu bët, duñu jokk. Ñu ngi leen di ñaax, di leen woo ñeen jigéenu Ndëngaañ, ñu taxaw suñu dëkk bi, ndax Ndëngaañ mooy suñu yitte. Ñun xamuñu lu dul Ndëngaañ, amuñu lu dul Ndëngaañ.
Si lancement wu Ndëngaañ Debout bi, journée set setal bi, woo naa jigéenu Ndëngaañ, am mag xale, na jigéen ñëpp mobilisé wu, ndax leer na jigéen moom lu loxoom duggul sax dadul rafet bay set. Woo naa jigéenu Ndëngaañ yëpp, na ñu jigéen ñëpp jóg. Koñ bu si gën a set am na prime buñ teg, koñ bu si gën a set rek mu ngi tegu. Di leen ñaax, di leen oo si mouvement bi, nañ jóg setal suñu dëkk bi, ñoo ko moom. Ndëngaañ suñu yitte.
Salaamaaleykum mbokki Yoff, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa ahlu bayti, waa kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Yoff gépp, ni ka dale Tongoor ba Laayeen, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, waaye di nuyu particulièrement waa Nëngaañ. Daje bi nag dafa am lu ko waral. Li ko waral mooy que Nëngaañ dafa am benn mouvement boo xam ne dafiy juddu, mu tudd Nëngaañ Debout. Depuis à un certain temps ñu ngi nekkoon ci liggéey boo xamante ne nii ñu ngi koy liggéey. Yàlla dogal liggéey boobu dem ba toll ci benn niveau boo xamante ne nii tey dafa jot ñu wan waa Yoff, wan waa Nëngaañ li nga xamante ne nii moom lañ doon liggéey. Loolu moo sabab li nga xamante ne nii mooy programme le 26 bi nga xamante ne nii si la ñuy oo waa Nëngaañ ak waa Yoff gépp, muy lancement bi nga xamante ne nii moom lañ bëgg a def pour mouvement bi. Parce que lu juddu lu nekk rek am na lu ko tax a jóg. Mouvement bi nag, li ko tax a jóg dafa doon benn support boo xamante ne nii dafa nekk ci biir Nëngaañ, parce que na quartier boo dem si Yoff am na organisation bu fa am, am na comité gestion, am na ASC. Waaye Nëngaañ dafa créer leneen lu bees loo xamante ne nii tey jii loolu dafa ñëw doon supportu quartier bi, di liggéey ak ñi nga xam ne ñooy comité gestion bi, di liggéey ak ñi nga xamante ne nii ñooy ASC Nëngaañ. Kon loolu moo sabab tey jataay bi ñu am tey jii nii pour bëgg a waxtaan ceeg waa Yoff, particulièrement waa Nëngaañ. Bés bi nag dafa am lu ko tax a jóg, wax nañ ko muy lancement bi, mais mu am leneen loo xamante ne nii dafa am ci biir bés bi, muy journée bi nga xamante ne nii moom la ñuy def si bés bi, muy nettoiement, muy set setal. Mu doon loo xamante ne nii aada la ci dëkk bi, cosaan la ci dëkk bi, tàmm nañ ko di ko def. Moo tax nag bii yoon dañu bëgg mu doon loo xamante ne lu spécial la. Moo tax ñu ciy oo waa Nëngaañ gépp, bàyyiwuñu kenn, kali néeg bi, soog bi, tout, képp koo xamante ne nii yow yëg nga ne groupe nga nekk ci Nëngaañ rek, ñu ngi lay oo ci bés boobu. Parce que dañu bëgg a sortie boobu, bés bu ñu ko defee rek, képp bépp quartier bu nekk ci Yoff rek jël ci Nëngaañ référence comme ni ñu ko tàmmee di ko def. Di waxaat encore une fois que ne mouvement bi day door a judd, am na yeneen ambition yoo xamante ne nii mu ngi ci kanamam. D'abord ñu ngi liggéey ci loo xamante ne nii ci volet éducation bi la, di liggéey ci li nga xamante ne nii aussi tamit ak ay partenaires yoo xamante ne ñu ngi négocier ñoom, rien que pour le développement li nga xamante ne mooy Nëngaañ, pour mu avancer jëm sa kanam. Kon loolu nag ngelawaay dañuy invité képp koo xamante ne nii Nëngaañ nga dëkk fi, surtout nga ñëw impliqué wu bokk si li nga xam ne mooy association, mooy mouvement bi. Kon ñu ngi leen siy tàllalaat loxo, di leen wax ne Nëngaañ daawul des dara ginnaaw. Kon dañuy oowaat jeunes yi nga xamante ne nii ñu ngi si Nëngaañ gépp. Bu ñu limee dañuy juum, mais dañu bëgg ñu jóg, teel a jóg, teel a génn, teel a nettoyer quartier bi, ku nekk mën a teel a rangé wu. Parce que kat le 26 bu ñu ko nattee day xaw a jigañ tabaski ji, dimanche aussi dafa gàtt bés bi. Kon nag bu ñu teelee jóg, comme ni ko maam As waxee, xamal nañu ne si programme bi li ñu gis mooy que am na jàngam kaamin si jàkka ji lañ koy defee, waaye nee nañ dañ koy tàmbali 8 heures, 9 heures mu jeex. Loolu nag ñu ngi siy oowaat képp koo xamante ne nii aussi tamit si mouvement bi nga bokk, moo xam aussi tamit si dëkk bi nga ne, pour que loolu bu ñu si paree rek dañuy attaquer liggéey bi. Kon nag dañu bëgg ñëpp teel a jóg. Bu ñëpp teewul jóg rek, affaire bi day xaw a compliqué. Waxaat na aussi tamit ne am nañ ay équipes yu ñuy accompagner, ku si mel ni UCG ak ñeneen ak ñeneen, mais néanmoins nit bu lay dimbali wala mu lay jàppale da la siy fekk. Kon li ñuy wax rek di si insister encore une fois mooy que nañu teel a jóg, teel a génn, attaquer liggéey bi, liggéey que Yàlla mooy ñu si ndam, ñu waxaat laneen yi nga xamante ne nii moo nekk suñu gan. Ñuy waxaat rek encore une fois, ñu ngi féliciter, di remercier, noonu lañ ko mën a waxee, suñu président bi nga xamante ne nii mooy Bassi Gueye, parce que moom mooy président Nëngaañ Debout, di ko masawu si activité bi bi mu commencé ak léegi, coono yi mu siy daj. Loolu day baax bu ñu toogee fii ñu mën koo wax, parce que tamit quoi qu'on dise, ñëpp xam nañ jiite ni mu méttee. Kon loolu lañ si doon sànni si ay kàddu, di wax ne rek ñu ngi invité ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum waa Yoff, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Man mii di wax ak yéen, man la Demba Thiaw Diène, Nekk président scientifique et technologie et stratégique bu Ndangaañ Debout. Waaw, comme ni ko ñëpp waxee rek, waaw, le 26 incha Allah ñu amal benn nettoiement, muy lancement bi nga xamante ne moom la ñu war a def, muy lancement Ndangaañ Debout. Waaw, di ci woo nag particulièrement jeunes yëpp, donte ñu si woo Ndangaañ yëpp, mais di si woo particulièrement jeunes yëpp. Pour loolu nag, foog ñun ñëpp ñu pare. Pare bi nag du pare naa rek yam si panel yi nga xamante ne moom lañ teg, mu nekk moyen de communication li nga xamante ay WhatsApp la wala yeneen groupe yi nga xamante ne moom lañ mettre en place. Mais li ëpp solo mooy daje yi nga xamante ne jeunes yi dañ koy amal, ñuy ñaan ñëpp di ñëw di ci daje, ñu bañ a ku nekk toog ne rek maa ngi ci biir, ku ci ne adhéré carte membre, ndax loolu dafa nekk lu important daal, nga am sa carte membre. Loolu bokk na tamit luy wane ne tamit yow Ndangaañ nga dëkk. Nekkul lu ñu imposer nag, mais yow yaa war a xëccu jëm si, parce que tey bu ñu nee dañuy séddale Ndangaañ, ku ci ne dina taxaw ne ana sama cër. Waaw, kon loolu c'est très important, ñu bàyyi ci xel bu baax. T-shirt bi nga xamante ne moom laa sol nii tamit, ñu ngi si woo tamit jeunes yëpp ñu xëccoo ko, ndax fi ñu toll mën naa lii des bëreetul balaa bés bi nag le 26. Ñu ngi ñaan nag ñëpp jënd si ba mu nekk rupture, bu ko defee ñu commandé yeneen, ndax bu bés baa bëgg nañ ñëpp sañse sol bleu blanc, ñu xam ne ñun lii mooy sunu couleur. Te xam ne ku gis lii rek mooy say wii nii, ku ko gis rek di nga xam ne Ndangaañ la, Ndangaañ Debout. Moo tax ñu def say wii nii, nga xam ne dañuy mànkoo nekk benn, nekk benn say, am benn kàddu. Ki si jiital nag mooy président Bassirou Gueye, nga xam ne magi dëkk bi ñëpp. Waaw, ñu ngi rafetlu liggéeyam, te moom tamit jeune la comme ñun, ñun ñëpp ay jeune lañ. Nga xam ne jeune rek moo mën a jiital li nga xamante ne mooy Ndangaañ Debout. Parce que kon nag maa ngi lancé appel ñu éviter loolu lépp, ñu engagé wu ñun ñëpp. Ku dégg lii nag nga xam ne woo nañ la. Waaw, prochain daje bi nga xamante ne war nañ ko amaat, bu ñu wootee ci panel bi, di ñaan jeunes yëpp nañ ñëw. Bëgg nañ fii mu fees del, jeunes yëpp ñëw, ku nekk di xëccoo ne maa moom lii nii.
Waaw, donc mbokk yi, wax jaa ngi noonu. Defe naa wax ji farankulaay na. Ku dégg li nga xamante ne moom la fi mbokk yi wax, di nga xam ne kat waa Ndangaañ dañu taxaw, waa Ndangaañ dañu décider, waa Ndangaañ dañu farlu. Farlu boobu ñu ngi ko tàmbali si dem wax ak sunuy kilifa, mooy président comité de gestion, muy ndombo tànk yi, muy mag ñi, ñëpp lañ dem waxtaan ak ñoom, ñu dis ñu seen xalaat, wax ñi li nga xamante noonu lañ bëgg Ndangaañ mel. Comme ni ko olof yi waxee, séntu asamaan jarul buuxante. Ñëpp ku nekk rek am nga loo mën a indi pour mbir mi jaar yoon. Mbir mi nag pour mu jaar yoon, Ndangaañ ñoo si jotu naam, mais Ndangaañ si Yoff la nekk. Te Yoff, ku ne Yoff xam ne dafa am ay autorité coutumière, am ay autorité politique, am ay autorité religieuse. Moo tax dañuy njëkki si di tàllal suñu loxo aussi, di lancer un appel au maire de la commune de Yoff, muy monsieur Seydina Issa Laye Samb ak équipe municipale bi yëpp, ne leen Ndangaañ Debout ñu ngi ñëw si yéen pour lëkkaloo ak yéen pour jàpp si defar dëkk bi. Duñu fàtte toutes les autorités politiques, te bu ñu ne autorité politique tamit dañ siy jiital le maire Abdoulaye Diouf Sarr wala le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak moom, ndax mbiru ñëpp la, mbiru ñëpp la, pour Yoff la. Donc duñ ci am xaaj, duñ ci am seen. Donc carte membre yi à partir de 1000 francs dong la. Benn stock limité lañ defaroon pour que ñi nga xamante ne ñoo gën a farlu mën ko yittewoo. Donc encore une fois, mouvement baa ngi noonu. Dañuy tàmbali nag le 26, dañuy tàmbali le 26, mais incha Allah bëgg nañ chaque instant rek ñuy dégg Ndangaañ si ay mbir yoo xamante ne yu doy waar la, yoo xamante ne dafay participer à ce que dëkk bi jëm kanam. Bu Ndangaañ rawul it, mu bokk si ñuy raw. Si jëf ji nga xamante ne nag moom la ñuy jëf, itte yi nga xamante ne moom la ñu nekk, dañ siy sargalaale ñi nga xamante ne ñoom ñooy comité woon commission ad hoc bi yoroon liggéeyu jàkka ji, boole si aussi sunuy kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon si comité gestion yi passé, ay kilifa yu am solo yoo xamante ne taxaw nañ si liggéeyu dëkk bi, ñu jox ñu sargal leen, delloo leen njukkal. Loolu daal mooy solos ndaje mi, ñuy tàllal ñëpp loxo te xam ne Ndangaañ debout, Ndangaañ en marche. Salaamaaleykum wa rahmatullah.